Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la dimanche 3 mai 2026, 15h44. Ñu ngi nuyu mbokk yi bu baax te di leen ziar. Ñu ñëw ci dernier développement yi fële ca Serbie. Waa Union européenne ndimbal boole ko nañ, ndimbal lañ ko waroon a jox mu toll ci 600 millions d'euros. Boole ko nañ ko nag provisoirement wala temporairement daal. Ndimbal loolu ñu ko waroon a jox, li ko waral nag mooy benn loi boo xamante si ni ñoom dañ ko fa indi tëraloon ñoom seen réew, ay réforme de la justice boo xamante si ni ñu bari ci foofu ci Europe dañoo jàpp ne réforme de la justice yooyu kilifa yi indi foofu dafa wuuteeg l'indépendance des juges, maanaam da koy salfaañe. Loi yooyu nag ñu fa indi woon, daanaka ñoom ñu ngi ko fa indi après ki 2025 manifestation étudiants yi doon manifester bi mu jàllee, léegi kilifa yi jëloon yenn loi yooyu. Léegi nag moo naqaree waa Union européenne, wax na loolu dëppoowut ak l'indépendance des juges yeeg yooyu, moo tax ñoom ñu boole ko ndimbal loolu ñu ko waroon a jox. Texte bi gaa yi coow nag moom, février bi passé, mois de février bi passé 2026 bi ci lañ ko adopté woon. Li ci jublu woon mooy moom nag ñoom waa Serbie ñoom dañoo xaw a jege waa Kremlin trop, waa Russie yi daal bokk nañ ci benn ci réew yi rare, réew yi Europe yi nga xamante ni xëy na bëriwul sax ñoo xamante ni sanctionné wuñ Russie ndax bi mu dalee ci kaw waa Ukraine. Xam naa nag boo moytuwul yenn yi tax ñu leen koy tuumaal ak yëpp di boole seen aide yeeg yooyu, xam naa jege giñ jege Russie mën na am moo tax européens yi di leen sonal. Fële ci Italie moom seen média yi xam nañ ne Marco Rubio mi jiite affaire étrangère wu Amérique dana dem amal ab visite foofu ci Italie. Visite bi nag ñu ngi ko jàpp 7 mai ak 8 mai moo lay dem foofu ca Italie. Bu fa demee tamit gis ngeen dana demaale foofa ca Vatican. Gis ngeen jamono yi paase xuloo bi doxoon ci diggante pape bi ak Trump ak yooyu. Léegi nag yenn média italien yi sax ñoom dañoo wax ne Marco Rubio tukki boobu bokk na ci li ko fi gën a yóbbu mooy mu jéem a wàcce, gën a wàcce tension bi, gën a rataxal relation bi dox ci diggante waa Vatican ak waa Maison Blanche. Fële ca Barcelone, foofa ca Espagne, démb ci samedi ji am na ay manifestation yu fa amoon, am ñu ay manifestation yu génn yoo xamante si ne li ñuy doon réclamer mooy ñu daal di bàyyi seen militants yi nga xamante ne Israël da leen a teewagun, moo ñoo bokkoon ñoo jëloon bato yi dem na dañuy yóbbul, dañuy dindi blocus Israël bi, yóbbul ay ndimbal bant gas mooy fan yi passé rek ñooñu Israël jàppoon teewoon. Moo tax benn rassemblement ñu organisé ko foofu ca Barcelone ci sàkku mbir moom. Waa États-Unis ñoom seen dette bi, dette bor américain bi, nee nañ fi mu toll nii romb na, mat na 100% ci seen produit intérieur brut bi, mooy seen PIB bi. Dette bi fi mu toll nii mat na 100%. Xam na kon nee nañ fi mu toll nii de bor public bi mat na 31 millions de milliards dollars, 31 millions de milliards dollars. La ilaha illallah. Am na fi mu toll nii nee nañ nag romb na, mat na 100% ci seen PIB l'instant nii. Waaye États-Unis nag ñoom xëy na xëy bor moo leen dundal te ñoom amuñu jafe-jafe pour mën a leb xaalis, ndax ci ñoom ni ñu waxee daanaka institution yëpp leen wóolu. États-Unis comme leb nga lebal ko xaalis, comme fii ni ngay lijjantee ay FMI ñëw fi di la dawloo yooyu. États-Unis moom malgré que moom ay borom met na coono yooyu du ko daj moom. Bor bu bare bare lañ yor, nee nañ chaque mois weeru jot fi ñu toll nii ñoom danañ fay ci bor bi 88 milliards dollars moom lañ fay par mois ci remboursement dette, remboursement de intérêt yeeg yooyu, intérêt yi yor pour remboursement bi. Nga xam ne loolu moo ëpp boobule, moo ëpp seen budget, moo ëpp budget défense ba, moo ëpp tamit budget l'éducation ba. Fële ci Inde moom seen ñetti trois principaux transporteurs indiens yi nga xam ne ñoo kii vol yeeg yooyu, ñu daanaka 90% ci kii ñoo ko yor. Ñoom wax nañ ne bu ñu moytu dal seeni liggéey.
Danañ ko arrêté bu fekkee jàppale wuñ leen ci nu mu gën a gaawee. Nga xam ne ñoom sax ay vol yu bëree bëri yoo xamante si ñoom mujj nañ ko supprimer ndax jafe-jafe yi, ndax nee nañ depuis bi escalade bi am foofu ci Moyen-Orient bi mu commencé ak léegi, si seeni opération dafa wàññiku 15%, 15%. Léegi nag prix kérosène, kérosène mooy essence wala gasoil oto, avion boog, avion kérosène lay def, ay oto ay yi moom ñooy def ay essence, gasoil, ay avion kérosène lay def. Nee nañ nag prix kérosène bi moom dafa yokk bu baax a baax. Loolu nag moo tax ñoom ñu mu leen indil ay perte yu rëy rëy. Moo tax buñ moytu danañ arrêté seen kii bi, seen transport beeg yooyu. Nee nañ fi mu ne yokk na lu mat 60%, te loolu day représenter deux tiers ci seen dépense. Moo tax nag ñu wax ne leen kilifa yi jàppale, lu ko mo ñu nañ leen defal benn soutien financier ci lu mu gën a gaaw. Lu ko mooy rek ñoom seen activité danañ ko arrêté. Inde googu sax gis naa leen ñu wax ne seen kilifa ñu lancé benn système boo xamante si ni ñu defar seen jumtukaay boo xamante si ni day alerté bu catastrophe naturelle di am. Gis naa ñu yor seen benn jumtukaay ñoom waa Inde googu. Nee nañ moom sax technologie boobu day transmettre benn alerte sonore directement ci téléphone yi, doo koy jaarale ci ay onde rajo sans mu jaarale ko ci internet wala sax ci ay SMS. Léegi waa RFI ci seeni wax, ñoom nag ay yeekatu fitna lañ la, ay yeekatu fitna lañ, bàyyi xel. Waaye ndax bu yii ñuy wax sax bu jege woon suñu dëkk bi moom, xëy na sax mën naa bañ a wax ndax ngir bañ rek yee fitna. Waaye ginnaaw sori na moom, suñu yoon nekku ci, xëy na mën naa bañ a yee fitna fii daal. Waaye bu jege woon sax duñ ko wax moom. RFI ñoom dañoo wax ne fële ca Nigéria, dañoo wax ne benn milice Nigéria boo xamante si ñi ngi doon opéré ak nekk ci côté armée bi, ba ci sax ay milice yoo xamante si jógee nañ foofu ci Bénin ci seen dëkkandoo. Ñoom ñooñu ñoo ànd rey ay quarantaine ci ay sàmmkati pël. Léegi nag nee nañ RFI ci ay waxam nee na li tax armée nigérien bi ak ñooñu mu àndal, milice yooyu ñu àndal, li tax ñu def loolu, dañuy tuumaal ñooñu sàmmkat yooyu ne ñoom ñooy informé groupe jihadiste yi, ay groupe, benn groupe jihadiste ansaaru, ñoom ñoo leen di informé. Sàmmkat yooyu dañ leen informé, moo tax ñu faat leen. Loolu RFI moo ko wax, daal di wax ne nee na nag loolu mi ngi am keroog alxamis 30 avril foofu ci état bu Niger, nekk ci digg Nigéria. Léegi nag RFI ñoom ci seen wax dañoo wax ne waa AFP bu France ñoom jokkoo nañoo kii nu mu tuddati sax, porte parole armée Nigéria bi, waaye nag moom nanguta dafa bañ a commentaire ci information boobu pour l'instant. Ba tey ñoom tamit ci seen wax nee nañ waxtaan kii tamit même sax homologue bu beneen waa, maanaam porte parole armée beneen bi, moom tamit nanguwuta tontu seen confrère yooyu, agence presse française bi. Ginnaaw loolu waa Roumanie ñoom validé nañ l'achat jënd ci waa France 12 hélicoptères de transport militaire yoo xam te si ni bëgg nañ koy jënd foofu ci France. Jean-Luc Mélenchon nee nañu tey jii ci la war a annoncé candidature am foofu ca France ci élection présidentielle yu 2027 yi war a am foofu ca France. Moom leader moom mi jiite France Insoumise, moom nag bi mooy ñaari élection yu mujj yëpp, ñaari élection yu mujj présidentielle yi, moom moo jël troisième. 2022 moo jëloon troisième, 2017 tamit yi nga xamante ni ci la Macron njëkk a falu, moom troisième la jëloon. Ginnaaw loolu président Turquie bi Recep Tayyip Erdogan ci jokkoo gu mu doon jokkoo téléphone premier ministre bu Irak bi nga xamante ni moom lañ désigné, mu Ali Faleh Zayidi. Moom sax Irak dafa mel ne la leen Trump waxoon, menacé bi leen menacé woon, daa mel dañoo jàpp loolu, ndax seen ancien premier ministre bi Trump menacé woon na ne bu mu ñëwaat, bu ñu ko tànnaat, bu ñu ko tànnaatee nangam nangam. Waaye mel na ni Irak yi moom, waa Irak tànn nañ ko. Kon loolu rek day wane ne Amérique moom ba fi mu toll nii ma ngay bëri influence foofu ca Irak depuis Saddam Hussein jóge fa ak léegi.
Erdogan nag jokkoon naa téléphone premier ministre bu Irak boobu ñu tànn, ndokkel na ko, félicité na ko, invité na ko tamit pour heure bu amee occasion rek pour mu ñëw, heure bu ko mënee mu ñëw foofu ca Turquie. Moom mii ñu tànn nag def ko premier ministre bu Irak, mel na ne borom alal la. Moom premier ministre bu Irak bu bees bi borom alal la, am na investissement yu rëy yoo xamante si ni def na ko ci banque yaak yenn ressources ba noppi moom day ravitailler ak dund gouvernement Irak beeg yooyu yëpp fi mu toll nii da koy def. Am na ay yu baree bari daal foofa ca Irak. Moom premier ministre bi ma nga foon homme d'affaires la boo xamante si ni mel na ne borom xaalis la, am na alal. Léegi nag fi mu toll nii def yu bari moom moo ngi koy xaar. Moom fii ci biir 30 jours nag, bu ñu sukkandikoo ci seen constitution, 30 jours yi war ci biir 30 jours yi war na fee taxawal gouvernement am, jëbal ko parlement ba pour parlement ba mën koo approuvé. Moom nag ay défi mi ngi koy xaar, comme lu mel ne loolu américains yi bëgg, wala sax ñenn ci état Irak bi bëgg, mooy arme yi yëpp nekk ci loxol état bi, comme li waa di waa bëgg, ndax foofu dafa bari ay groupe yu yore ngànnaay te yu bari dañuy jàppale ay Irak yooyu. Foofu ci Irak tamit am na ci groupe yoo xamante ne fa nekk contre Iran, waaye daal ñoom ñu jël lépp. Amérique pression boobu la leen teg, arme yëpp nekk ci loxol nguur ga. Loolu bokk na ci défi yi koy xaar ak économie bi nga xamante si ni daanaka am na jafe-jafe ba noppi, daanaka ñoom seen pétrole bi lañ sukkandiku ak inflation beeg corruption bañ fay tudd ak yooyu yëpp daal moom moo ngi koy xaar, moom premier ministre bu bees. Cuba moom seen président bi tamit génnaat na yeesalaat daanaka loolu mu waxoon. Trump njëkkoon na ko wax, mu tontu ko, waxaat na Trump bi loolu mu waxaat tamit, wax na ginnaaw après comme noonu ñu ko waxee woon, ginnaaw Iran Cuba moo ci topp ak yooyu, moom génn na tontu ko moom président Cuba bi ci benn message boo xamante si ni ci réseau social bii di X ci la ko bind. Ci la waxee ne président Trump dafa yokk dolli na menace yi nga xamante si ni mi ngi koy menacé ci lu aju ci lu jëm ci jël ay mesures militaires def contre Cuba. Nee na nag loolu mbir la moo xamante si ni mu danger danger la, loo xamante si ni lu mel ni mus am. Léegi nag moom président Cuba bi mu daal di wax ne mi ngi sàkku ci communauté internationale bi nañ jël dossier bi, nañ ko jël si ak sérieux te ñu décider ànd ak peuple Amérique bi, yan conséquence moo nar a tukkee ci lu mel noonu. Mu daal di wax ne te kat ñoom menaces yooyu Trump den menacé, nee na loolu ñi koy def dañ ci jublu pour ay intérêt, benn groupe bu ndaw rek ñoo ci am intérêt, groupe boo xamante si ni groupe bu riche lañ, ñu am alal lañ ba noppi am influence, te ñoom li leen motiver rek mooy affaire vengeance ak benn domination képp moo leen dugal ci loolu. Nee na tamit ba tey moom mu daal di wax ne amul benn agresseur ak lu mu bari bari doole koo xamante ne mën ngaa tax waa Cuba daal di soumettre ci sa kanam. Nee na loolu moom amul, amul, amul kenn koo benn toñkat ak lu sa doole bari bari ba waa Cuba def loolu moom, loolu mënut a nekk. Te nee nag bis bu yëf yi commencé moom, ñoom waa Cuba danañ défendre seen souveraineté ak seen indépendance ak seen réew mépp, ak benn mètre sax ci seen réew mi duñ ko bàyyi, lépp dañ ko défendre. Ma daal di wax ne blocus bi nga xamante ni États-Unis moom la imposé waa Cuba, moom ñaawlu na ko, bu wax ci yu bëree bëri ak ay jeunesse yi nga xamante ni fo dañ leen ko imposé waa Cuba, lu ne daal mu ngi koy wax. Wax na lu bare bari daal moom ci message boobu nga xamante ni bind na ko ci X. Biir ay waxam tamit nee na amul kenn nit koo xamante si ni yow am nga xel, ànd nga ak sa xel, ngay dëggal ci ne kat lay wi nga xamante si ni moom la États-Unis bëgg a wax naan Cuba menace na ci États-Unis. Nee loolu nit amul kenn nit koo xamante si ni da nga dëggal loolu lay woowu. Waxuma la sax keneen, waaye loolu moom waa États-Unis ñi koy wax sax ñu gën a xam ne du dëgg de. Nee loolu amul kenn nit koo xamante si ni da nga ko dëggal loolu. Ba tey président Cuba bi moo wax loolu. Moo tax daal àdduna bi moom dem wuti doole rek def ne Iran képp ay lii jaarul yoon ak seen yoon. Ginnaaw gaay moom seen yoon nekko ci lu ne rek ñu sañ nañ ko, lu ne la ñuy def. Moo tax dem wuti doole rek, ku la laal nga duma ko bu ñu bëgg dee mu xam ne yow doo ñeexum ñëpp kenn. Bu nekk di yaakaar ay Nations Unies, ay droit international, ay lii jaarul yoon, kenn du ko def ak moom, yaa ngi nax sa bopp. Ginnaaw loolu mbir Russie ak Ukraine, président Ukraine Volodymyr Zelensky tey ci dimanche dafa wax ne force ukrainien yi ñoom ciblé nañ deux pétrolières yoo xamante ni flotte fantôme yu Russie yi ñoom ñoo ko moom.
Mu nekkoon ci benn port russe bu nekk foofu ca Novorossiysk, nekk foofu ca boori mer Noire ba. Loolu Zelensky xam ne tey ci dimanche ji ba tey moom ci Telegram mu yokk ci sax wax ne deux pétrolières yi yooyu nga xamante ni ñoom moom lañ door, ñoom waa Ukraine, deux navires pétrolières yi russe yooyu ñu door daan na transport pétrole da ko daan activement, dañ ko daan utiliser, waa Russie dañ ko daan utiliser activement pour transporter pétrole. Waaye nag nee na léegi moom loolu ñu ko daan utiliser, loolu mënut a nekk ndax door nañ ko. Nee na tamit waa Ukraine ñoom danañ continuer seen développement global yi ci seen i capacité à longue portée yi foofu ci mer bi, ba ci sax ci kaw jaww jeeg ci maam moo xam ci géej gi wala ci jaww ji wala ci suuf si. Ci jamono jooju tamit même waa Russie xam ne nañ loolu, gouverneur de la région bu côté boobu mu amee wax na loolu, wax ne drone Ukraine ñoom attaqué nañ tey ci dimanche ci port Primorsk bi nekk foofu ca mer Baltique bi. Nee nag loolu indi na fa ak lakk ci jamono jooju. Wax ne Ukraine moom ciblé na plusieurs zones foofu ci biir Russie. Ginnaaw loolu waa Kremlin tey ci dimanche wax nañ ne bu ñu motuwut prix pétrole bi dana gën a yokk ci adduna bi, dana gën a yéeg bu fekkee Ukraine dafa continuer di door infrastructure pétrolière yu Russie yi. Loolu la waa Kremlin seen porte-parole bi daal di xamle. Bu fekkee Russie moom it day continuer di ñàkk ay quantité ci pétrole am bi ndax frappe Ukraine, loolu lay jur. En tout cas daal nee nañu Ukraine moom def na ay frappe yu rëy rëy moom foofu ca Russie, ba ci sax ay navire de guerre gars yi nee nañ ñoom waa Ukraine door nañ ko. Ginnaaw loolu ministère de la défense bu Russie bi wax nañ ne seen force de défense aérienne yi bu armée russe bi ñoom intercepté nañ te yàq nañ lu mat 75 drone Ukraine foofa ci kaw Russie ci 4 waxtu képp, ci 4 heures de temps 75 drone Ukraine lañ wàcc ñoom. Waa Novosti bu Russie ñoom ña ngay wax naan ambassadeur Allemagne bu yees ba nekk foofu ci Ukraine actuellement nii nee na maamam dañu ko war faatoon. Li taxoon ñu faat ko mooy doon jéem a rey Hitler, doon jéem a def ay pexe pour rey Hitler, moo taxoon maamam jooju ñu faatoon ko. Léegi nag bi muy def ay pexe pour faat ko mujjut sotti nag, ndax bombe boobu mu defoon ci kiiwu benn bërëbu Hitler fu Hitler di nekk 20 juillet 1944, moom maami ambassadeur bi nee nañu après nag mujjul sotti. Ginnaaw bi nag moom ci lañ ko jàpp atte ko, bu ñu ko atte 10 août 1944 ci lañ ko faat moom. Guerre mondiale nag bëgg naa ci ñëw ay résumé, xëy na jot gee ko mayewut rek mayeegut, waaye bëgg naa ci ñëw ay première guerre mondiale rek, deuxième guerre mondiale, def ko ay vidéo spéciale la nga xam ne da ngay ñëw rek tënk ci l'essentiel yi, xëy na détail doog mën ndax day yàgg, waaye résumé rek pour su ko defee gars yi xamaat ci tuuti ñenn ñi. Allemagne moom am na ci seen benn journal xaw ma Berliner Zeitung, ñoom dañoo wax ne Europe fi mu toll nii dafa mujj di utiliser Ukraine ci di tuur deret ukrainien yi pour di ci xeex contre Russie. Nee na fi mu toll nii Europe nekkatul di ni muy jëflante ak Ukraine léegi, nekkatul koo xamante ni da nga ànd ak moom di ko jàppale, nekk allié di ko jàppale pour muy xeex, déedéet, waaye léegi da koy utiliser dëggantaan pour di ci xeex contre Russie. Wala benn journal bindu foofu. Ndax nee na fi mu toll nii Européens yi ñoom dañoo mel ne lu xamul, faalewuñ comme dëgg gi mooy ñëpp ci Ukraine yi, Ukrainiens yi ñu ci bari ci ñoom dañ leen di jël di leen yóbbu di leen xeexloo, dugal leen ci front bi ñuy xeex. Ci jamono jooju moom waa Europe moom seen kilifa yi ña ngay xool naka la ñuy def ba xeex bi di gën a continuer, su ko defee ñoom seeni bëgg-bëgg yi nga xamante ne am nañ ko pour di xeex Russie ñu ko ciy am, alors que Ukraine moom seen doom yi ñu ngi ciy dem di gën a dee. Ginnaaw loolu xam naa foofu la daggee affaire Russie bi ak Ukraine bi sax. Ministère de la défense bu Russie ñoom dañoo wax ne ci benn jour bi rek 740 drone yu waa Ukraine moom lañ daaneel. Xam naa ne Ukraine moom bari na drone moom, la ilaha illallah, li Russie di wax lépp ne mi ngi ko daaneel ci drone, xam naa ne bari la nag, ñoom ñaar ñëpp ko bari la sax de. Waaw. Ba tey waa Russie xam nañ ne li Ukraine perte, armée Ukraine bi li ñu perte ci 24 heures ba tey ci ni Russie waxee mën na 1235 ci ay soldats. Ñu jeexale ko ci mbiri Iran beeg Amérique bi wala lu yu jege foofu ak yi ci aju yëpp rek. Ñoom ba fi mu toll nii ci affaire point yi daanaka fan yëpp ci la seen Média yi nekk di coow point yi ñu war a négocier yooyu. Ginnaaw loolu, fu ñu koy commencé mooy ministère de la défense bu Israël bi. Ñoom dañoo wax ne approuvé nañ ñaari jënd, ñaari achat yoo xamante ne war nañ koo def, ñaari jënd, war jënd ay avion de chasse yu Amérique yooyu, F-35 yi ak F-15 yu Amérique yi. Nee na tamit li tax ñu leen dugal ci accord boobu, li tax ñu def ko mooy jëndaat yooyu ñuy jëndaat. Nee na ñoom dañoo tirer ay leçons ci guerre bi nga xamante ni moo lañ doon def contre l'Iran. Leçon yooyu nag moo leen di imposé, leçon yooyu ñu ci jëlee moo leen di imposé ci ne dañoo war a garanter ci seen supériorité aérienne, maanaam féete gi ñu kaw, gi ñu féete kaw ci côté aérien bi ci décennies yi ñu jëm. Ñoom ñoo ci war a féete kaw foofu, ñoo ci war a ëpp doole daal. Moo tax ñoom ñu jëndaat loolu. Ginnaaw loolu, benn député bu bokk ci parlement bu Liban bi, moom ci parti Hezbollah la bokk. Hezbollah moom Hassan Fadlallah. Hezbollah moom parti la comme parti yëpp, xanaa kay dafa am ay arme rek yooyu ko waral. Réew yooyu nag mel na ne xëy na ñoom danañ comprendre yooyu, waaye suñ côté yi moom mel na yooyu xewul moom. Suñ ko ay parti politique yi yor ay ngànnaay ak yooyu, boo ko defoon sax tey nga dee moom. Xam naa buñ la gisoon rek nga yoru paaka mu bokk ci parti politique, tey nga dee moom. Côté yi moom député Hezbollah boobu dafa wax ne négociation yi nga xamante si ni moom la kilifay Liban di def ak waa Israël, neen lépp lu ci dëppoo ñoom duñu engagé wu leen, duñu ko def. Lépp loo xamante ne ñoom buñ demee di ñàkk fayte dem bay négocier ak waa Israël tamit, lépp lu ñu fa déggoo tamit ñun concerté wuñu, duñu ko def. Te nee na ñoom bépp complot boo xamante si ni gars yi def nañ ko pour cibler ci résistance ba ak yooyu, ñoom danañ daaneel complot boobu. Ginnaaw loolu, gardien de la révolution yi Iran xam ne nañ ne la marge de manœuvre décisionnelle yu États-Unis fi ñu doon nekkatul loo xamante si ni lu yaatoo yaatu la. États-Unis mënatuñoo def lu baree bari daal. Loolu lañu service de renseignement yu bokk ci garde révolutionnaire yu Iran yi, loolu lañu xam ne daal di wax ne ci plateforme X ñu wax ne président Amérique fi ñu toll nii ñaar dong la mën a def, benn ñaar yi benn dong la ci da ci war a tànn benn def ko, te ñaar yooyu képp moom la mën a def, amul beneen, amul bu ko ñetteel, mooy mu choisir dugg ci opération militaire. Te ne loolu sax lu impossible la, wala benn mu daal di signer benn mauvais accord avec waa Iran. Ñaar yooyu dong la mën a def, dugg ci opération militaire boo xamante loolu ne lu impossible la, wala mu signer mauvais accord ak waa Iran, accord boo xamante ni baaxul ci waa États-Unis daal. Loolu la jublu ci mauvais accord. Ginnaaw loolu, ministre de travail bu Iran bi dafa wax ne ñoom seen responsable ñu ngi liggéey pour changer image xar kanamu seen économie bi, ñu changer ko, ko defee ñu daal di mën a contrôler inflation bi fa am, gën a améliorer dundin nit ñi foofu. Loolu la seen ministre du travail bi daal di xamle. Wax na ne tamit conversation des employés sous contrat ak entreprise yi ñu nekk ay employés direct, ne loolu dafa bokk ci ordre du jour bi nga xamante ni moom la, wala bokk dafa bokk ci li nga xamante ni moom la leen président bi wax pour ñu liggéey ci ñi nga xamante ni dañoo am sous contrat, ñu jël leen ñu nekk ay employés direct. Ndax nee na foofa ci Iran, ci domaine de l'emploi, nee na loi yi moom yi nga xamante ni moo aju ci li jëm ci l'emploi yooyu, ñoo ngi koy appliquer. Waaye nag gis nañu chômeurs yu bari moom, ñoom assuré amuñu ay assurance chômage ak yooyu, amuñu ko. Moo tax mu wax ne ñoom taxawal nañ sax benn comité, ñoom seen gouvernement Iran bi formé nañ benn comité ci biir gouvernement boo xamante ni li ñu ci jublu mooy mobiliser ay ressources ak daal di soutenir économiquement ñi nga xamante ni ñoo gën a néew doole, ñoo gën a soxla, personnes touchées yi. Ginnaaw loolu, ambassadeur Iran bi nekk foofu ca Pakistan dafa wax ne, moom Rida Amiri, dafa wax ne ñoom waa Iran jëflante bu leer nañ moom la ñuy doxalin wu leer nañ la ñuy doxalee ci lu jëm seen i position ak seen i demande, lu leer nañ lañ ci doxal. Bu daal di wax ne nag, waaye nag mbir mi fi ñu toll nii mi ngi taxaw ci Amérique. Bu fekkee Amérique ñoom bëgg nañoo dëggante ci dëgg-dëgg daal, dëggantaan, bu fekkee ñoom bëgg nañoo régler dossier yeeg yooyu ak ubbiwaat yoon négociation yi, dafa war a changer doxalinam. Nga xam ne nee na daal Amérique bu bëggee négociation yi reprendre, loolu mu ngi aju ci ñoom bu ñuy changer seen doxalin. Ba tey ci biir ay waxam nee na ba fi mu toll nii waa Pakistan ñoom ñoo nekk médiateur bi, te nee na waa Iran ñoom jëluguñ benn décision pour changer médiateur bi. Mu wax ne tamit dafa mel ne tamit américains yi tamit même chose.
Ñi Iran def lañ jëf ci côté boobu, ci ni ambassadeur Iran bi nekk foofu ci Pakistan waxee. Ginnaaw loolu, New York Times, journal New York Times wax ci ay image satellite yoo xamante ni dañoo wax ne Israël opération yooyu muy def te di mabbu ay kër, loolu daanaka tax na lu mat ay 20 villages yu nekk foofu ca boori frontière sud Liban ba lépp daanaka moñoxee lépp la tas ñu ba Israël. Mu daal di wax ne ba New York Times ñu wax ne opération yooyu Israël def pour di mabbu yenn bâtiment yi foofu yàqal nañ sax ay bâtiment yoo xamante ne bâtiment gouvernementaux la ak ay infrastructure yoo xamante ne infrastructure civile la. Ba tey New York Times ñu daal di wax ne jëlee nañ ko ci armée Israël, mu wax ne orientation yi nga xamante ne jox nañ leen moo leen may pour ñu mabbu installation yi nga xamante ni ñi ngi xeexal di waa Hezbollah ñu ni mel dañ ko utiliser pour def seen bëgg-bëgg militaire wala yeneen cause ci seen opération yi. Ginnaaw loolu, Netanyahu, Benjamin Netanyahu wax na ne ci ay waxam moom nee na Israël tey di gën a fort, tey di gën a ëpp doole, ni mu amee doole ni mu mus koo amee doole noonu. Mu daal di wax ne te nee na loolu dafa war a continuer di des, Israël dafa war a continuer di ëpp doole seeni noon. Seeni noon moom nee na ñoom ci ay waxam moom Netanyahu dañoo war a continuer di leen ëpp doole. Mu daal di wax nag ci avion yooyu nga xamante ni moom lañ jënd noonu, di wax na loolu dana gën a renforcer féete kaw gi féete kaw ci côté aérien, te nee na loolu féete kaw gi ñu féete kaw ci côté aérien war nañ ko ci seen opération bu jiitu woon bañ defoon foofu ci Iran ak bi ñu nekk nii. Mu daal di wax ne ñoom seen pilote yi, pilote am Israël yi, ñoom mën nañu àgg ci bépp bërëb buñ bëgg àgg foofu ca Iran, te ñoom pare nañ bis buñ gisee ne mu mënta ñàkk rek ñu jóg, ñoom pare nañ. Mu daal di wax ñoom fi ñu toll nii jëlaat nañ ay avion de chasse yu moderne yooyu F-35 ak F-15 yi. Ginnaaw loolu, waa OPEP ñoom dañuy wax ne ñoom mi waa OPEP di Arabie Saoudite ak Russie ak Irak, Kuwait, Kazakhstan, Algérie, Oman, ñoom dañuy ajusté seen production yi, dañ ko ajusté. Gën nañoo réaffirmer tamit seen engagement yi nga xamante ni jël nañ ko pour ci di jëm ci stabilité marché beeg yooyu, maanaam marché pétrole beeg yooyu. Léegi nag ñetti kii juróom-ñaari réew yooyu wax nañ ne décidé nañ ne fi mu toll nii dañuy ajusté seen production yi. Waaw, fu ma tolloon sax, ñoom juróom-ñaari réew yooyu dañoo wax ne dañuy yokk seen production bi, dañ ci yokk 188 000 barils par jour, danañ ko ajusté ci seen production bi. Loolu dafa bokk ci engagement yi nga xamante ni jël nañ ko pour soutenir la stabilité du marché pétrolier. Ginnaaw loolu, ministère de la santé bu Liban bi annoncé nañ kenn nit ko faat, yeneen ñett yu amee gaañ gaañ ci bombardement yu Israël def foofa ca sud réew ma. Kenn nit ko faatu, loolu la ministère ba wax. Benn village bu nekk foofu ci sud Liban ba. Am na sax beneen dëkk, am na ci sax beneen dëkk boo xamante si ni ba tey foofu ci sud Liban ba la nekk. Ni ñu waxee moom, nee nañ juróomi nit yu blessé foofu, kaat yi ay ambulancier lañ, ndax yëf yooyu rek Israël def foofu. Ginnaaw loolu, Hezbollah ñoom annoncé nañ ne door nañ ay woote Israël ak seeni soldat, door nañ ko ak ay drone foofu ci Albayada ba nee na dal na. Ginnaaw loolu, ministère des affaires étrangères wu Iran bi xam ne nañ ni seen ministre bi Abbas Araghchi waxtaan na ak naataangoom bu Allemagne appel téléphonique, effort yi nga xamante ne Iran mi ngi koy def pour jeexal guerre beeg yooyu. Xamal na tamit ba tey naataango, waxtaan na ak naataangoom bu Oman bi, effort yi nga xamante ni ba tey ñoom ñu ngi koy def pour jàmm am ci région bi. Ginnaaw loolu tamit, waa Al Jazeera tamit ñëw nañ génn, comme ni ko yenn média iranien yi waxee, wax ne ñoom am nañ ay détails ci lu jëm ci proposition bu Iran bi nga xamante ne mën na jëbal waa États-Unis pour lu jeexal guerre beeg yooyu. Nee na Al Jazeera ñoom dañoo wax ne ñoom li ñu am, li ñu jot, ñetti étape la. Étape bu njëkk bi bokk na ci étape bu njëkk bi Iran, proposition Iran bi mooy cessez-le-feu bi ñu mujj ko soppi, mu jeexal, mu nekk luy jeexal guerre bi fii ak 30 jours. Mujj cessez-le-feu bi mujj ko soppi jeexu guerre ba tey. Nee nañ ci première étape bi ba tey Iran indi na xalaatu ñu principe, maanaam ñu créer benn point de référence international pour ñu garantir que kat guerre bi moom du amaat.
Ba tey nee nañ tamit ba tey ci première phase Iran bi ci Al Jazeera, ñoom li ñu wax ne moom lañ am ci information, cessez-le-feu bi moom day am ci mboolem région bépp ak engagement mutuel am, maanaam waa États-Unis ak waa Iran ku ci nekk engagé ci ne doo attaqué sa morom. Cessez-le-feu bi tamit am ci région bépp. Nee nañ engagement non agression mutuelle boobu nga xam ne ñëpp a ci bokk, nee na da ci boolewaale même allié Iran yi nekk ci région bi, ba ci Israël tamit da ci bokkaale. Loolu ba tey ci proposition Iran bi la ci ni Al Jazeera waxee. Ba tey ñoom ñu wax ne ci première phase ba tey gars yi dañu commencé, Iran ak ñoom dañu commencé ubbi détroit d'Ormuz progressivement, maanaam ndànk-ndànk daal di ko ubbi ndànk-ndànk. Te nee na bu dee lu jëm ci dindi mine yaak yooyu, ñoom waa Iran ñoom ñoo koy jël en charge. Xëy na nag mën naa am ñu accepté tamit États-Unis daal leen ciy jàppale. Ba tey ñu wax ne ci première phase bi tamit bëgg nañ ñu lever progressivement blocus bi nga xamante ni moom lañu imposé ci port iranien yi ci anam goo xamante ni day compatible ak ubbiteeg détroit d'Ormuz bi nga xam ne dañuy dëppoo ànd. Ba tey Al Jazeera nee nañ ci première phase ba tey Iran bëgg na daa bëgg ñu modifier, bëgg naa modifier la clause d'indemnisation, yóbbu ko ci beneen format bu yees. Première phase ba tey dañ ci confirmer retrait wu force Amérique yi foofu ci boori Iran ak la ko wër, ak seen renforcement militaire tamit ñu bàyyi ko. Ba tey deuxième phase, loolu première phase bi, deuxième phase bi ñu wax ne bëgg Iran tamit bu ñu àggee ci deuxième phase bi ci la ñuy xool xalaat idée wu ñu daal di geler complète seen opération enrichissement uranium bi, ñu dakkal ko daal ci diirëb boo xamante ni mën naa dem sax ba mat 15 at, ñu dakkal ko ci diirëb boobu. Ba tey nee na ci deuxième phase bi ci la ñu xoolee ba xam ci lu jëm ci reprendre enrichissement uranium bi après date limite yi benn taux 3,6 %. Tey nee nañ ci proposition wu Iran bi, ñoom Iran dañoo rejeté, dañoo lànk ne kenn du démanteler seen infrastructure nucléaire yi wala ñuy yàq seen installation nucléaire yeeg yooyu. Ba tey Al Jazeera nee nañ proposition Iran bi tamit bokk na ci mooy ñu examiner xool fan la, maanaam fan lay mujj daal Iran seen uranium bi nga xamante ne dañ ko enrichir ci anam goo xamante ne bu kawe la, ñu xool lan mooy nekk ak mujjam, boo xam moom dañ koy génne foofu ci Iran wala dañ ko enrichir, dañ koy woyofal, dañ koy rax ba mu gën a woyof. Ba tey nee nañ ci proposition Iran yi dañoo xam ne mënut a ñàkk benn mécanisme bu leer, clair, boo xamante ne dana leen dana maye ñuy yëkkati sanction yi. Su ko defee nag ñoom ñu mën ci échanger mesure nucléaire yi. Te nee nañ lever sanction yi tamit dajee bokk ñu bàyyi fonds yi Iran yi nga xamante ni dañ ko bloqué, ñu di ko bàyyi progressivement ci benn calendrier bi précis. Nee nañ troisième étape bi nag moom Iran dafa proposé ñu dugg ci entamé benn dialogue stratégique ak arabe yeeg yooyu ak région bi. Su ko defee ñu daal di mën a construire benn système de sécurité boo xamante si ni day englobé mboolem région bépp. Iran tamit proposé na ñu dugal cessez-le-feu bi ci région bépp ak mboolem front bépp. Su ko defee moom tamit Iran, proposition Iran bi, Iran moom ak alliés duñu attaqué Amérique, duñu attaqué Israël. Su ko defee tamit ñoom ñooñu tamit dootuñu attaqué te Iran. Loolu daal moom la Al Jazeera wax. Moom Al Jazeera moom loolu la ñu wax. Xaw ma nag yëf yi nu mu fa demee noonu. Jamono ji moom Iran seen prix dollar moom ma ngi gën a wàcc rek. Gis naa wax ci bari na ci trop sax, waaye ma ngi gën a wàcc rek moom kii yu xaalisu Iran boobu, réal bi. Ginnaaw loolu Hezbollah annoncé nañ te ci dimanche yi dóor nañ ay wote Israël ak ay soldats Israël foofu ci sud Liban ba. Ci ñaari communiqué yu bokkul nag ci lañ annoncé loolu ñu wax Hezbollah am ci affaire mooy ci kii boobu wax ne ciblé nañ ko, utiliser ay missile roquette boobu, ay roquette lañ utiliser daal di dóor woto yeeg yooyu. Ginnaaw loolu anglais yi seen agence britannique des opérations commerciales maritime dafa wax ne am na ci benn cargo boo xamante ne marchandise la def boo xamante ne attaqué nañ ko foofu ci boori côtier iranien yi nga xam ne soriwul Iran, foofu ñu ko attaqué ci géej gi. Waaye nag nee nañ mboolem membre équipage bi ak yooyu ñu ngi ci jàmm, amul benn impact boo xamante ni am na ko ci environnemental boo xamante ni signalé nañ ne am na ci ak yooyu. Ministère de la Santé bu Liban bi wax nañ ne ci 24 heures yi 20 nit ñoo faatu foofu ci Liban ak 46 yu amee ay blessé. Loolu moo yokk lim bi depuis 2 mars ak léegi mu àgg 2779 personnes yu faatu ak 8229 yu blessé. Ginnaaw loolu tamit, jëmmi ministre bi moom génn na wax ci, moom Abbas Araghchi leen ministère ba bokk, ministère ba mu jiite, ministère des Affaires étrangères, wax nañ ne seen proposition bi nga xamante ni moom lañ proposé pour arrêter guerre bi, 14 points la nekk, yoo xamante ni ci jublu mooy pour lu jeexal guerre bi ci mboolem front yëpp ba ci foofu ci Liban. Mu wax ne ñoom proposé nañ proposition boo xamante ni dana tax ak déggoo mën a am pour jeexal guerre bi ak naka lañ koy doxalee ci diiru 30 fan, 30 jours. Ba nee na ba tey ñoom ministère des Affaires étrangères xam nañ ne waa Amérique tamit ñoom joxe nañ seen xalaat, joxe nañ ko waa Pakistan ci lu jëm ci suñu proposition. Ba nee na ñu ngi koy xool, buñ ko xoolee ba noppi danañ ko tontu. Mu daal di wax nag, waaye nag état bi amul ay négociation nucléaire ci étape boobu. Loolu la ministère bi wax, ministère bi moom loolu wax, nee na ci boobu étape moom ay négociation nucléaire amu ci. Ginnaaw loolu, bu ñu sukkandikoo ci CBS, dañoo wax ne procureur général par intérim bu États-Unis bi xam nañ ne dafa wax ne États-Unis ñoom actuellement ni nekkuñ ci guerre contre Iran. Mu daal di wax ne Trump moom a raison, Trump am na raison ci li mu wax situation yi Iran yi, comme ni mu ko waxee opération militaire. Nee na jàpp googu mu ko jàppee opération militaire dana ko empêcher comme ñu koy bañ a considérer comme benn guerre. Te kon booba jàpp gi ñu ko jàppee opération militaire dana tax ñoom duñu am ay problème juridique ak yooyu. Mu wax nag ñoom seen travail, seen liggéey dafa consiste pour ñu ñuy veiller, maanaam ñuy dox, ñuy jaar ci direction boo xamante ni lépp ci légalité lañ koy teg. Ci may Yàlla, xanaa loolu bu dee seen biir réew la kon xëy na, waaye bu dee bitim réew moom leen fi dox moom tegu leen ko dara ci yoon. Wax na lu yaatu yaatu daal moom procureur général par intérim bi foofu ci États-Unis, bu sukkandikoo ci CBS. Ginnaaw loolu tamit, Trump sànq nii wax na ko rajo Israël bi la ko wax, da leen wax ne moom gis na proposition Iran bu yees bi, waaye nag nee na loolu mënuñu koo nangu. Loolu la wax ci kii bi. Wax na nag guerre bi moom mi continuer ci anam koo xamante ne ku baax la, waaye daal proposition Iran bi moom mënuñu koo nangu. Loolu la wax ci rajo Israël moom Trump. Beneen bi ci des, porte-parole ministère des Affaires étrangères Iran bi moom Ismaïl Baghaei nee na 14 points yi nga xamante ni moom la ñuy wax ci média yeeg yooyu, nee na loolu wérul. 14 points yooyu nga xamante ni moom la ñuy wax, mu nga xamante ni ko média yi waxee, nee na wax ne yooyu la. Xam naa yi bëgg a wedd mooy comme yu mel ne li Al Jazeera wax ak yooyu. Moom daal nee na wérul, moom porte-parole ministère des Affaires étrangères Iran bi. Nag ñoom te ñuy waxee Iran moom ci dëgg-dëgg moom joxe nañ seen réponse, 14 points jox nañ ko waa Pakistan. Waaye nag ba américains yi jox nañu, ba américains yi jox leen seen tontu ci affaire boobu, ba ñoom ña ngay xool, ña ngay jàngat tontu Amérique boobu. Waaye comme ni nga koy gars yi détaillé nii, comme lu mel ni li ma doon wax sànq ci Al Jazeera, lu mel noonu dafa mel ne moom la ministre bi bëgg, porte-parole ministère bi bëgg a weddi noonu. Loolu Al Jazeera waxoon noonu. Ay waay, waa Israël ñoom seen chaîne boobu Canal 12 mu ngi wax ne Imarat fi mu toll nii nag léegi nëbbootul kenn, moom yoon wi mu tànn waa Imarat ñoom gën a xóotal coalition bu stratégique bi nga xamante ni seq nañ ko waa Israël. Loolu la Canal 12 Israël bi wax. Ba nee na Imarat fi mu toll nii dafa tànn loolu, gën a yaatal coalition bu mu seq waa Israël, ba sax bokk ci ay partenariat ci ay opération yu ñuy def. Mu daal di wax ne léegi nag amatul benn sikk sàkk ci ne Imarat moom mooy partenaire Israël bi ko gën a jege ci arab yi. Ñoom loolu lañ wax, loolu la Canal 12 Israël bi wax. Baax na, mi ngi gën a gudd, naa ko yemale foofu beneen yoon. Jërë ngeen jëf.